Yoo xam ne ay yenn comportement yi ñuy wax, parce que parfois nga dëkk ci yoo xam ne ay wéetaay, wala nga dëkk yow kase yooyu, parce que koo xam ne tey da nga ñëw dugg biir kër gi, ci biir këram nga ko fekk, bu doon tey ci otoom wala dara, mën nañ ne dañ ko doon agressé wala dañ ko doon def dara. Mais nit ñi ñoo war a mën a xoolaat seen comportement, nit ñi ñoo war a mën a xoolaat seen nekkin, parce que tey lenn bu amee rek ci ay nit, ci koo xam ne déggoo xeex ci biir appartement, te cité boo xam ne dafa calme, déggoo xeex, dégguloo rayante, bu dee appartement am na appartement bu mu war a jàkkaarloo, te bu dee waajooju ñu naan jarbaatam la ñuy naan dëkkandoom la, ñoom ñaar la ñu boole rey. Kon yaakaar naa ne bu doon xeex la wala loo xam ne agression la wala règlement de compte, bu ñu ñëwee dana am wax ak tontu. Te boobaa dana am bruit boo xam ne dana am ci kër gi. Même bu doon sax waa kër gi bàyyi ñu ci xel, dinañ ne ah, bis nangam de, heure nangam déggoon nañu ay bruit wala dara. Mais rey boo xam ne affaire bi dafa nekk loo xam ne lu silencieux la, dégguloo kenn, ñu rey kenn, reyaat keneen ci ay coups yoo xam ne mu def ay jours te nit ñi yëguñu ko, identifié wuñu ko. Kon moo lay won ne rey boobu, bu ñu dee xool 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 ba xool, nekkul koo xam ne ku ko sori la. Xam nga parfois nit ñi dañuy faral naan ay étranger, étranger moom dëgg la, parce que boo xoolee yenn sacrifice yu bari dañ koy def ci rey ay xale, soxla ay xol wala ay tànk wala dara ci wàllum sacrifice dañ koy def ci wàllum alal.
Yenn organes
Mais loo xam ne tey jii sa kër mooy sa rawukaay. Nit koo xam ne da ngaa tëdd sa kër, toog sa kër, yaakaar naa nit ki lu mu mënta nekk, boo tëjee sa buntu appartement, tëj sa buntu, loolu yaakaar naa ne amul plus de sécurité que loolu.
Wallaay ndeysaan.
Nga dëkk ci cité bu calme. Mais tey bu njëkk ba da nga daan gis nit benn façon boo xam ne comportement am ci kër, nga ne kii kat bandi la wala wuyu la. Mais xoolal ci femme boobu nekkoon ci kii bi, ki ko rey Pikine, femme boobu ñu rayoon Pikine, di nga xool waa ji dara ak xale boobu ñu rayoon, xale boobu ñu rayoon fee, di nga xool ci waa ji dara nga gis ci moom daray indice? Doo ko gis. Am na ñoo xam ne tey dañuy jàpp nit ñi bu ñu xoolee kanamam wala comportement am, nga ne kii nit ku indice la. Mais parfois tey da ngay gis nit koo xam ne nit ku correct la, mais leen nekk ci xolam ak li nekk ci yéeneem doo ko xam. Parce que ñaata nit par exemple ñu jàpp nit ku rey koo xam ne bandi la, nit ñi xam nañ ko, délinquant la, tëdd na ay 10 ans, tëdd na ay 15 ans, comme ni ñu koy faral di ko waxee. Mais parfois da ngay gis ay nit ñoo xam ne tey buñ leen jàppoon ba keroog muy sotti, xam naa buñ ko jàppoon nit diw moo ko rey, boo xoolee kanamam ay mbokkam danañ génn def ci moom témoignage bu rafet boo xam ne mooy ndaw soosu nekkoon ci waar wari bi xaw ma.
Wari bi waa kii.
Gis nga ki ko rayoon, nga xam ne collègue am la.
Aji Gaye.
Gis ngeen collègue am la. Tey boo xoolee waa ji comportement am ak témoignage yi mu yam, est-ce que tey kooku di nga ko xool ba teg ko bandi wala di nga ko xool ba teg ko wuyu? Parfois tamit l'argent facile moo leen koy yóbbee. Gis ni tey surtout ñii di publier ay natt ci TikTok bi, teggi naa nangami million, am naa nangami million wala dara, parfois xaalis mën na ko def, règlement de compte mën na ko def. Kon nit ñi nañu xoolaat seen comportement.
Mooy li ngay wax rek, jabaram dafa accouché, mu di ko ngénte, mu dem rey doomu jàmbur.
Ndax alal.
Jël xaalis ndax alal.
Est-ce que kooku bandi la wala wuyu la?
pour dem teral Pour dem teral doomam.
Kooku Casier judiciaire am dafa set wecc, mosut a dugg kaso. Xamul lu bon. L'apparence est souvent trompeuse. Da nga yaakaar ne nit buñ ko reyee rek ñu yaakaar na bandi la wala dara. Am na ñoo xam ne tey pareen say daara du leen dugg, seen bakkanu bopp la ñuy toog.
Dëgg ne.
Wala xool ne kii am na alal wala am na xaalis wala jalousie wala règlement de compte, comme li ma lay waxee naa rayal ma diw wala dóoral ma diw, mooy groupe noo ko bëggee yooyu ma waxee.
Noo ko bëggee Man de noo ko bëggee boobu.
Waaw. Dafa am.
Ci Yàlla musal.
Noo ko bëggee.
Dafa am. Am na nit ñoo xam ne tey boo joteeg ñoom dañ lay booleeg nit, dinañ la sàccul wala ñu dóorlu la wala ñu def la dara loo xam ne mooy loolu. Fii Sénégal lépp fi am. Mais Aziz mi dañuy ñaan Yàlla suñu borom ci na niital nit ñi nu mu gën a gaawee ki ko def ñaawteef bii, ndax lii ki ko def lii ku ko xam la. Lii mënta nekk jàmbur ci appartement boo xam ne dañ la faa te buntu ba dajjiwuñu ko.
Ñu ngi naan ki def lii ngoone. Ñu ngi naan ki def lii depuis dimanche, est-ce que jàllul sax dem ci frontière yi daw dem?
Dafa yàgg, mais Yàlla da koy Bakkan dafa foor.
Parce que ki def lii depuis dimanche ba tey Muy soog a fañ démb démb démb.
Bakkan dafa foor.
Ñëpp a ngi naan est-ce que dawul, est-ce que demul.
Parce que xoolal xale bi ñu rayoon bi ñu rayoon Tamba. Ki ko def jëf ju ñaaw jooju moo ñëwoon dugg ci groupe bi di ko ñaanal, moo lay wan ne Yàlla Yàllaay kun fa yakun.
Seen biir kër.
Di ko ñaanal def ay yëf, xamul sax lu ko jëlloo téléphone bi ba yóbbu ko ba ñu identifier ko ba jàpp ko. Tey trace yu mel noonu mën nañ ko am ci téléphone bi, mën na fa am mu bàyyi fa daraam ak yooyu. Te ki ko rey tamit du bandi, du wëyu, ñëwoon bëgg a sàkku xale bi. Parce que parfois dañu naan nit bu reyee nit wala ñu gis benn crime dañ naan bandi la. Parfois du ñu bandi de, am na lu ñuy ut ci moom, muy alal wala téléphone wala dara loo xam ne da koy ñëw. Te yenn crime yi te xale bi bi ñu ko defee dañoo jàpp gardien bi, ñu jiñ ko li nga xam ne mooy gardien bi, te gardien bi yëgul tinu. Ki ko def dafa tëb ñëw rey ko, bëggoon koo sàkku ut lu mu doon am ci moom, te du bandi.
Par yenn saa yi bandi dafay am leneen lu leen di soxal sax loo xam ne du rey nit.
D'accord.
Mais lii bis buñ ko xamee, peine de mort dañ ko war a teg Sénégal balaa askan bi di wàcc Bamba bu lijjanti li nga xam ne mooy seen bopp.
Ci 77 842 19 19, on va prendre quelques impressions le temps ñu dellu si ci plateau bi. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam Bamba.
Maa ngi lay siyaar.
Waaw, man la Diop, Ouest Foire.
D'accord, Diop Ouest Foire, rapidement nga wax ñu sa impression ci meurtre yi am Sénégal bi ci mujj di bu Aziz Dabala.
Waaw, non, bu ñu waxati bu am Sénégal, dañuy wax ci bu Aziz Dabala bi parce que bii moo gën a métti. Parce que lu gën a bees gën a métti. Li jeex li ñëwee seen dee jooy nañ ko ba noppi, wante bii dafa métti.
Mais yow fekk nga fi yeneen quand même, am na yu bari yu fi am.
Wan d'accord, wante bii moo bees, moo gën a métti. Man xaw ma Aziz Dabala nekk na sur bis bi, wante c'est vraiment clochard. Ñu ko ngeen baal ma ci kaddu gi parce que mooy maanaam Aziz dama ko liir léegi, damay xool TikTok am di ko xool, benn du ragal. Borom sañ-sañ la. Mu dëkk troisième, ñu rey fa ñaari nit, amul bruit, amul trompette, mënul nekk.
Troisième étage.
Waaw, d'après lu ñu wax, ñu ne troisième dëkk, ñu rey fa ñaari nit, amul coow, amul dara, te ki ñu rey du tapet, am ñàkkul kattan. Te doomu aadama lu mu néew doole ne il ne va pas se laisser faire pour ñu rey ko. Dina am benn réaction bu muy def, doomu aadama dina am réaction bu muy réagir balaa ñu ko rey, parce que xar sax balaa nga ko rey da ngeen di bët bët yéen ñaar. Ñaare na la ñu mën a rey diw fii, reyaat diw fii, te ki ñu rey dañ ko tijjil buntu bi mu dugg, buntu bi kenn dajjiwu ko. Buntu kër gi, buntu entrée bi, mais ki ñu rey moom dañ ko dafa am accès si ñu tijjil ko buntu bi mu dugg.
Parce que kenn dajjiwul buntu bi.
Non, waaw, ba ñuy ba ñoom ba ñu ñëwee, waa kër Aziz nee nañ ba ñu ñëwee dañoo tijji buntu kenn, kon kenn amul benn infraction bu dajji buntu bi. Néeg bi Aziz nekk dañ ko tëj, kon ki rey dañ ko tijjil mu am accès.
Waaw.
Ki rey dañ ko tijjil mu am accès, te ki rey, man damay bañ a sori si enquête bi, wante man am naa soupçon si kenn ku doon wax si dee bi. Man bu ma doon police, kooku bu dem interview bi dama ko yóbbu.
Yow mii?
Waaw, man am na ku ma dégg mu intervenir.
Ah bon?
Mu wax, man bu ma doon police, kooku ndaw soosu du ma ko bàyyi, dama day yóbbu, day dem tey jii dina ma wax nu mu xamee Aziz, parce que tàngaay lañ nekk te dafa tàng trop fan yi. Nit mënul dee dimanche, lundi, mercredi te décomposé wul si kër gi.
Waaw.
Il faut que ñu ubbi suñu xel yi, nit mënul dee.
Maanaam yow ki wax ne dimanche la faatu, maanaam yow da nga ne boo doon police moom ngay yóbbu.
Non, kooku du laal suuf, kooku du laal suuf, kooku warul laal suuf. Ñëw fekk mu dëpp parce que dafa ne dafa ñëw fekk police scientifique ak sapeur pompier mu dugg. Te police bu xasee ba dugg si lieu de crime, nit war soo accès bi du nekk.
Waaw, ki ñu xamal ne dimanche la faatu.
Yéeme na.
Waaw, ki ñu xam ne dimanche la faatu, man je l'ai dit, je l'ai entendu dire que ne dafa ñëw fekk police scientifique ak pompier, après mu dugg fekk Aziz Dabala dëpp. Ba police duggee ak police scientifique ak sapeur, nit waratul dugg si biir lieu de crime bi.
Te kooku ci interview nga ko gisee mu wax loolu.
Loolu maa ko mu jooy yuuxu yuuxu yooyu du yuuxu yooyu mu yuuxu du yuuxu jàmm de, te ngeen jégal ma ah.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm.
Yuuxu yooyu mu yuuxu du yuuxu jàmm, te ngeen jégal ma.
Nit dinañu def ay interview ba ñëw ko.
Sànq Sànq maa ngi la koy wax, ma ni la am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla mënuma comprendre quoi.
Allez-y.
Ay jooykatu dëj lañ wa ilaa wala lan la daal, parce que xam nga nit kii Bamba,